Lay wax ni na dama bëgg nga dagg ko te téye ko. Voilà, Iliman Ndiaye day dugal, Ismaïla Sarr day dugal. Day dugal. Da yi ma wax la, téye ko te dagg ko te téye ko. Tey la lan?
Final la kay, ndax RDC moom dóor Sénégal sax moo ko gënal gagné final bi. Voilà, loolu moo tax dóor final Moo ko gagné, moo ko gën a mu gagné final bi.
Door Sénégal.
Waaw, moo gën a mu gagné CAN bi.
Nga ñuy teel def yenn changement yi, am na ñoo xam si di léeg-léeg ñuy xaar ku ci mel ne Sadio Mané, ndaanaan def na fi lu ne. Wax dëgg, li mu fi def su yor defu ko Afrique, Sénégal gi bokk. Mais nag benn est war nañ mën a teel a génn wala muy xaar deuxième mi-temps. Man daal gis naa mel noonu bii max suuy man bu ma soñoon Ibrahima Mbaye day départ, waaw, ak Sabali, Sadio Mané xaar ak Ismaïla Sarr. Man gis naa loolu quoi, man sama xalaat bopp quoi, waaw, loolu laa gis.
Waaw, match bi moom mooy match derby lay doon, ndax ñoom dañuy ñëw, suñ ñëwee après dañuy ñëw pour venger wu quoi, ndax lañ leen fekkoon seen dëkk def leen ko boobu loolu ba léegi ñoom dafay travail seen xel quoi.
Waxee d'habitude Congolais yi ñoom seen objectif principal, c'est de battre le Sénégal, contrairement aux Sénégalais, ñoom seen objectif, c'est de remporter donc la CAN. Voilà, bokkuñ. Donc ñu xam ni match bi du nekk match bu yomb, parce que ñoom dinañ pare sur tous les plans.
CAN édition 2025. Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7. Alors, Sénégal contre RDC. Demain à partir de 15h fële ca Tanger. Mais tey foofu ñu dem laaj sénégalais ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seen xalaat ci classement bi, ci pronostic bi. Mais aussi tamit bu leen fàtte ne Stade des Martyrs, Sénégal dafa dooroon la RDC. Revanche wala confirmation, loolu sénégalais ñoo ñu koy wax tout à l'heure léegi léegi.
Waaw, comme li nga wax sànq rek, suba la match bi incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu ndam avant tout. Mais daal li ñuy ñaax gën yi di leen gën a encouragé mooy premier mi-temps moom, balaa dara xew moom nañ taxale ko RD Congo, may ko deux yu baax, dem tooge à côté. Xam nga ñun nag boo xoolee Coupe d'Afrique bii nii ñu nekk nii 95 % ci àdduna bi yëpp ñun lañ jox favori. Favori boobu nag Yàlla bu mu échec, parce que am nañ yaakaar ñun, am nañ xale yoo xam si ñu ngi ci ay compétition, ay club yu baax di fa compétir. Xam nga instant bi daal li ñuy jooy daal mooy ñaan Yàlla gars yi Sénégal yëpp maa ngi ko jàppale leen, suñu borom indi ñu defal ñu ndam la seddu guy, ñu ñëw feete ko fii. Te am nañ ci yaakaar baax, ndax am nañ joueur yi, am nañ am, xam nga équipe bi baax na, gars yi bëggante nañ seen biir. Xam nga li des daal mooy meñcee ko rek, Yàlla jàppale ñu daal.
Congo njëkkoon nañ daje, donc tey revanche la, jàpp nga ne dina yomb ci Sénégal?
Non, Congo moom ñun ak moom du fee ñemewul ñu. Ñun Afrique gii nii, équipe bu ci football ak ñun ay pexe moo la mën a gañ, mais mënoo am football bu ñu jaaxal. Afrique kuy football ak ñun ay pexe nga ñu mën a gañe, mais du ay football. Waaw, ñun moom buñ booloo suñu équipe bi suñ biir, xam nga ñuy teel def yenn changement yi, am na ñoo xam si di léeg-léeg ñuy xaar ku ci mel ne Sadio Mané, ndaanaan def na fi lu ne. Wax dëgg, li mu fi def su yor defu ko Afrique, Sénégal gi bokk. Mais nag benn est war nañ mën a teel a génn wala muy xaar deuxième mi-temps. Man daal gis naa mel noonu bii max suuy man bu ma soñoon Ibrahima Mbaye day départ, waaw, ak Sabali, Sadio Mané xaar ak Ismaïla Sarr. Man gis naa loolu quoi, man sama xalaat bopp quoi, waaw, loolu laa gis, waaw, loolu laa gis man, waaw, sama xalaat, waaw, jaajëf.
Waaw, bon, xanaa d'abord ci classement bi nga njëkk a wax, dañuy faral di wax en football, on ne change pas une équipe qui gagne. Donc classement bi nga xam ne tegoon nañ ko, yaakaar naa ni pratiquement mooy nekkaat classement de base bi. Peut-être buy am coppite gaw moom mu bari côté boobu moom, bon, yaakaar naa ñu bari dinañ si d'accord. Beneen bi également tamit muy match bi dafa nekk un match boo xamante ni c'est spécial par rapport ak yeneen, parce que déjà c'est une finale ci ñin nga xamante ne ñoo nekk ci poule bi. Beneen bi également tamit, ku ne xam na diggante Sénégal Congo moom beneen affaire la. Comme lu ñu koy waxee d'habitude, Congolais yi ñoom seen objectif principal, c'est de battre le Sénégal, contrairement aux Sénégalais, ñoom seen objectif, c'est de remporter donc la CAN. Voilà, bokkuñ. Donc ñu xam ni match bi du nekk match bu yomb, parce que ñoom dinañ pare sur tous les plans, détermination bi ñu am ak yooyu. Te également gis nga déception bi nga xam te moom la ñu mujjee am récemment donc seen dëkk. Donc dinañ xam ni match bu metti moo ñuy xaar. Mais nag ñun it aussi on a des joueurs yoo xamante ni vraiment d'abord ay professionnels lañ. Donc yaakaaratuma ni pression ñoom dinañ ko attan. Ku dem donc lu mel ni Stade des Martyrs, def fa résultat bi ñu fa def ba pare, ñu jiital le 2-0 surtout, donc vraiment nga dem ba remonter ko, kon da ngay xam ni mentalement ay joueurs yu calé la ñu am, c'est des professionnels. Donc côté boobu tamit également donc duñ ci tiit. Li may wax rek mooy bañ a naagu, gën a concentré wu, xam ni match bi vraiment ce sera un match capital te match bu décisif donc lay nekk vraiment.
Pronostic ci score bi.
Bon, disons peut-être 2-0, 2-0, waaw, bëgg mën na nekk 2-0.
Merci beaucoup.
Ok, je vous en
Waaw, score bi moom loolu moom si Yàlla la def. En tout cas daal moom am nañ yéene Sénégal gagné. Comme match bu passé, joueur gars yi joué nañ, malgré joué nañ macha Allah, mais nag individuel bi moo xaw a bëri quoi. War nañu mën a équipe bu mu ndaw boo ko téye da nga koy war na ko maa la man.
Comme allemand yi, bu ñu la mënee da ngay dóor score. Malgré li ñu football baax na, macha Allah, ñëpp macha Allah, lépp baax na trop, mais nag équipe bu ndaw moom bon.
Individualisme bi, kan ak kan nga ko seet?
Sadio Mané, Jackson, malgré Jackson aussi waroon na mën a dugal lu ëpp loolu. Iliman Ndiaye gisoo day passe kii comme ça, moom dafa généreux, mais gars yi duñ des fois dañ koy yéex a passe. Loolu tamit xaw na ci kii, dañ ko war a corriger. À part ça moom lépp ok.
Ñu bëri ñu ngi doon wax bi passé Pape Matar Sarr départul.
Non, Pape Matar Sarr moom pour le moment moom gars yi ñoo ko gën a tàng quoi, waaw.
Ak résultat yi muy def.
Billaay ñoo ko gën a tàng, ñoom Lamine Camara, Pape Gueye, vraiment moom mooy loolu moom. Pape Matar mën nañu ko bàyyi ne en attendant.
RDC loo gis?
Ñu ne RDC comme d'hab rek, comme d'hab rek.
Parce que gars yi jàpp nañ ne comme final la fi mu nekk.
Final la kay, ndax RDC moom dóor Sénégal sax moo ko gën a gagné final bi. Voilà, loolu moo tax. Dóor Moo ko gagné, moo ko gën a mu gagné final bi.
Door Sénégal.
Waaw, moo gën a mu gagné CAN bi. Man dama xam ñun dañuy football pour gagner coupe bi, mais ñoom dañuy football pour gagner Sénégal. Voilà, loolu la.
Grand.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi?
Maam Thierno. Waay.
Gisee nar a gisee suñu match yi suba bi, lan nga jàpp ne Sénégal bu ko taxawee dina mën a am ndam moom ak RDC?
Jom, fulla, fayda, affaire gaynde rek, loolu rek la. Wane li ñuy entraîné, ñu wane ko ci biir terrain bi rek, loolu kese la, waaw.
Classement bi noo gisee? Ndax ñun ak RDC njëkkoon nañ daje, ñu dóor leen. Xam nga bii kon match bi du yomb.
Waaw, match bi moom mooy match derby lay doon, ndax ñoom dañuy ñëw, suñ ñëwee après dañuy ñëw pour venger wu quoi, ndax lañ leen fekkoon seen dëkk def leen ko boobu. Loolu ba léegi ñoom dafay travail seen xel quoi. Mais nag ñun moom li ñuy wane mooy suñ ñëwee ci biir terrain bi rek, ñun équipe lañ boo xam ne ni ñun dañuy sóoraale à tout le moment. Waaw, équipe nationale bu Sénégal, tout le temps équipe bu mu mënti dajal daf koy sóoraale. Mais nag ñoom ñooy ñëw, suñ ñëwee ci biir terrain bi, comme li ñu leen xamee rek, ñu wane jom, fulla, fayda, wane jikko gaynde bi. Waaw, Sénégal avance, ñu jëm kanam.
Score bi, lan moo si sa pronostic?
Man gis naa 4-0.
Yow xër nga.
Ah waaw, ay gaynde leen, mën nañ ko. Waaw, jàmm rek Sénégal, waaw.
Ah, na yomb rek, bul wax narta yomb, na yomb rek. RDC moom lekk rek lañ ko defagul. Waaw, fekk si nañu fii ci suñ stade bi, ñu def ko 1, Aliou Cissé nelaw ba mu fayu, muy 1-1. Ñu dem dëkkam fekk ko fa, def ko fa lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Kon kooku bu ñuy dajee ak moom Coupe d'Afrique, ndéem dëkkam lañ ko dóor te bentoo yàggul dara lañ ko dóoroon. Buñ ko Coupe d'Afrique, loolu du dara. Buñ ko dajee ak moom Coupe d'Afrique, dañ koy noosee rek benn yoon. Waaw, RDC moom damaa gëm ne dañ koy noosee, noosee wuñ keneen ku dul RDC, waaw.
Lan mooy sa xalaat ci pronostic bi? Ñaata nga jàpp ne Sénégal mun na ko dóor RDC?
Non, man 2-0 rek laa gis moom. Waaw, carrément man 2 laa gis de. Waaw, li si xaar naa ko, xool naa ko, waaw, dugg naa ci.
Kenn la.
Ah, ci dugal.
Nga liste xaar.
Waaw, li si xaar naa ko de. Xanaa xamoo match bu la neex, bu la neexee par match nga koy jël di ma laaj. Ma lay wax lu.
Kan ak kan ay dugal?
Kan ak kan mooy dugal ci match bi?
Nee nga ñaar nga gis.
Waaw, Iliman Ndiaye day dugal. Li ma lay wax nii nag, dama bëgg nga dagg ko te téye ko. Voilà, Iliman Ndiaye day dugal, Ismaïla Sarr day dugal. Day dugal. Deux yi ma wax la, téye ko te dagg ko te téye ko. Tey la lan? Waaw, heure bu jot.
26.
Ban heure?
2025.
Gars yi dañoo gaaw ci tournée bu wax de.
12h36.
Samay wax duñ ko tourné de.
Midi 36 moo jot.
Voilà, 2-0 lay doon. Iliman Ndiaye mooy dugal ak Ismaïla Sarr. Jeex na, merci.